Ñu seeti ko. Adja Khoudia, maa ngi génnati. Waaw, maçon bu weex bi laa maye. Du ma sori, fii rek laa jëm, damay def benn conférence pour leeral daal. Waa nga ñaan ma ku fëgg nag bu leen ibbee. Waa dëkk bi neexatul te Macky dafa rakkaaju. Waaw, ku ma laaj maa ngi tribunal rek, maa ngi fële ci sama bureau, maa ngi ci côté boobu. Waa na nga xool xale yi. Waa defal ceeb bu weex rek Adja Khoudia ak xooñ na saf doomu Ndar nga. Waaw d'accord, ñu yàlla teg ci yoonu jàmm, jërëjëf. Mu génn ñëw jël taxi léegi wala leen ne fi nekkoon neewatu fi. Salaamaaleykum waa Sénégal, maa dellusiwaat man ma dikk ñaa di waxtaan ak yéen, ndax dafa am loo xam ne depuis démb dëkk baa ngi gën a rëb te yëgu leen ko. Ndax Farba Senghor bi nga xam ne dañ ko woolu tey pour mu taxaw, Farba Senghor wax na wax ju am solo tey, nee na du wax te avocat am teewul, wax na dëgg. Ndax am na loo xam ne sa avocat boo ko dénkee sa bopp moom moo lay layal, sa avocat boo ko dénkee sa bopp moo yor sa kàddu, sa avocat moo lay wax li jaar yoon ak lu jaar yoon bakk sëñ Saaliw. Waaye nag nañu xamal leen na ngeen def très attention, ndax président Ablaye Wade dafa joxe benn ndigal, nee na tous na ñu ñëpp dem dugg ci kaso yi, ñuy dem Rebeuss, ñuy dem camp pénal, waaye ñuy ñaan yàlla yëpp nañ yes ta Dakar, ndax ku weesu Rebeuss ak camp pénal foo dem dee nga. Ndax tàngaay bi nga xam ne moo nekk ci diggante Thiès jëm ñaajo jàpp Ndar ak Tambacounda bi nga xam ne yóbboon nañ fa ki nga xam ne mooy doomu Jean Paul Dias bi di Barthélemy, ñam na ko ñaari fan ñetti fan bi mu déclaré feebar feebar la ñu indi ko, kon foo ku ko ñam dootu ko dolli. Moo tax ñuy ñaan yàlla te comme que mënut a ñàkk ñun Ablaye Wade moo wax ñu dugg de, waaye Macky mënuñu doo dugal te ndax loolu téetatuñu, waaye ñaar ñoo mën a tax nga bañ a dugg bu fekkee ne état bi da lay topp. Macky Sall, il est le président de la République, institution de la République la. Loolu dañuy waxante dëgg, article 80 mooy bañ képp koo xam ne da ngay yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci njiitu réew. Loolu entre 80 la, 80 moom mooy li nga xam ne mooy 8 ak 0, mooy juróom-ñett yi nga xam ne mooy 8, 0 bi mooy neen, boo ko boolee mooy article 80. Kenn warut a yëkkati benn wax ju ñaaw di ko teg ci deru président bu munti nekk nag, bu dee ci réew moom dañ ko fa voté loi. Waaye fii ci Sénégal ñëpp xam nañ ne article 80 day bañ nga yëkkati ay kaddu di ko teg ci deru njiitu réew. Moo tax gars yi nañu ànd ak dal tuuti. Kuy wax wala kuy xuloo na nga ne maa ngi wax ak secrétaire général bu APR, na nga wax ak ne maa ngi wax ak secrétaire général bu APR. Man tey sañ naa man Madické Niang taxaw ne Madické Niang, man Madické Niang, yow Macky Sall secrétaire général bu APR, yow neexoo ñu. Fu mu lay jëmee? Parce que nit ki nga waxal waxal ak institution de la République. Waaye sañu maa taxaw damay essayer de laa wax, waxuma damay essayer, mais sañu maa taxaw damay essayer de. Macky xaw ma ndax yaa ngi dégg li may wax nii, damay joxe exemple rek, waaye man sañu maa taxaw tey naan président Macky Sall li ngay def neexuñu, yow président Macky Sall da nga ñaaw, wala yow président Macky Sall yaa naa maar. Loolu su ma ko waxee war ma président Macky Sall moom ci boppam li muy wax ni dafa ëppal, wala président Macky Sall ñoo tey, wala président Macky Sall yow neexooñu. Yooyu ay kaddu la yoo xam ne bokkul ci éthique ak déontologie. Kon nañu xoolaat li ñuy wax. Kuy wax neen Macky Sall secrétaire général bu APR yow doo dara da nga ñaaw, wala Macky Sall yow réew mi ci boppam ñu ngi jeex ngay am yaram. Loolu bu la neexee wax ko dara du la ci fekk, ndax militant bi ci boppam en tant que citoyen nga waxal ak ki nga xam ne day jël rôle politicien bi. Waaye boo waxee président de la République, institution yi taxaw na, article 80 da lay seetaan taxaw ba ci sa digg làmmiñ di la ruux naan la waxal, booy wax ñu naan la coppe na ci cëpp ca camp pénal te tàng na. Xam ngeen ne moos ñu bëri dañu yaakaar ne Rëbës bii nga xam ne moo jàkkaarloo géej gi nga xam ne mooy Soumbédioune, yaakaar ne peexu Soumbédioune bi day ñëw dugg ci kii, yaa ngi nax sa bopp. Tàngaay gi fa nekk day mel ne fuuru mburu, lu été bi di gën a dugg si muy gën a tàng. Kon gars yi nànk-nànk. Démb Adja war a woona ma, nee naa ko waxal lu la neex ci kaw secrétaire général parti. Aïda Ndiongue nag nee na tey moom mooy dem, mooy dugg tey kaso, mooy fekk ki nga xam ne moom mooy Karim Wade. Ma koy ñaan naka na xam bu baax la muy wax, na xool bu baax la muy wax tamit, buy wax na seet bu baax la muy wax, ndax bu waxee ne président de la République Macky Sall pour mu génn day yàgg, waaye bu waxee ne maay wax secrétaire général parti APR, kooku nit ki ci boppam ngay wax ak profession bi muy def mooy politique. Que sëñ Saliou xam sa droit wax ko moo gën. Man day mag, man day ñang baaloo wax naa leen kon mënumaa xeex, mënumaa dem di sànni xeer, ndax benn dama galante noobu laa, am na lu may bañ ci kéet laa mënee. Waaye man de àdduna du neex ba ma taxaw wax ak président Macky Sall ci kaw institution, ndax xam naa loi ak droit du ma ci dugg, waaye am naa fit taxaw na ko yow Macky Sall secrétaire général parti bi nga xam ne mooy APR, yow Macky Sall.
Sañ naa taxaw na ko Macky mu ne naa mën a ko xulle. Sañ naa taxaw na ko Macky mu ne naa mën a ko veste jàpp la. Sañ naa taxaw ñëpp taxaw ma jël micro na ko Macky Sall mu ne naa mën a ko booy dox da nga war a waaxu. Sañ naa taxaw na ko Macky Sall mu ne naa mën a ko secrétaire général APR yow Macky Sëñ Saliou li ngay doxalee ci li nga xam ne mooy ci réew mi neexuñu, on en est marre ndax article 79 moo costé ci 80 bi kon loi bi may na ma ko nañu ànd ak dal te ànd ak picc. Macky Sall picc. Picc c'est le mot français bi nga xam ne moo gën a gàtt picc. Nit ki bu la waxee picc na nga war a xam ne picc mooy yërëmal sa citoyen picc. Macky gëm naa ne par lettre alphabétique ngay topp parce que booba léegi yaa ngi naqa saale ci baara nga commencé ci Karim nga commencé ndax Karim kaa la te boo ne kaa rek wax nga kaa. Ku dem police ñu fekk la fa loo fay def nga ne dam fi am kaa. Moom laay lijjanti te kaa ba ci boppam mooy Karim Wade jël nga ko ne ko ci cëpp ca kaso ba ku ci tegu nga ne baara. Macky ku ci tegu nga ne Ousmane ak Omar yaa ngi leen di wër. Macky A B C D E F J K L M N bi nag Macky xam naa la ba nga tàmbalee woo El Hadj Amadou Sall laa xam ne commencé nga ca A ba yaa ngi wàcc ca B ba. Amadou Sall avocat bi la njëkk taxaw tiiñal la nga xëcc ko xëbal ko mu daal di lay nga daal di koy baal ci laa xam ne yaa ngi ñëw ndax tàmbale nga ci A dem nga ci B baara yaa ngi ci F ndax moo gën a jege. Defal nank nag Adja Ayda Jong ci jigéen ñi nga commencé ko ci Adja Ayda Jong. Nee naa la démb ma dikk laa tudd te ba ndikkee turu Haalpulaar la. Ngay murit may murit, ngay mbokk taalibe may mbokk taalibe, ñaanuma njëkk de waaye xoolal li ngay def Macky. Secrétaire général bu APR laa wax waaye waxuma président. Man de wax dëgg yàlla tur bi ma gën a neex mooy parce que ne tey ma tuddee sama bopp Seydina Mohamed Niang. Seydina Mohamed Niang. Waaye nag duma bett ku tëj Karim boo jàppee Mohamed jeexal nga. Macky xoolal kanam gi yor ko, xoolal ndax kanam gi day jël, xoolal bët yi ndax bët kuy randal la. Maa ngi xaar gendarme yi nag te xam ne yàgg-yàgg ñun ñëpp dinañ dem wuyu ji ndax loolu la laay bëgg, loolu la yàlla dogal. Waaye day ak sëñ Saliou parce que ne tey changé naa tur ndax ma dikk bi ñu yël di ko jal-jallee laay bañ. Mouhamadou Mohamed Ñang Macky Sall Macky xoolal kanam gi ndax mu doon la kanam gu war a dem war a toog. Tubaab bi de nee na picc Macky picc xoolal kanam gi